Digganteeg Modou Anta, est-ce que Prince war na ko jël ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2?
Baye Balla, làmb la rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal bu baax a baax. Waaw, ba affaire yi ñu ngi réparé wu ndànk-ndànk, di sant tamit suñu coach yi bu baax a baax, ku si mel ni coach Laay Top ñu ñuy jàppale si boxe bi ak coach Beuz. Waaw, bàyyi ñu xel Lac de Guiers si benn côté, muy xeex muy bëre, bàyyi ñu ko xel si benn côté. Ay xale yu ndaw lañ, dañoo yónni yaa xam te ñu Lac de Guiers awma lenn lu may xalaat si moom.
Li nga doon wax ci sa combat yi passé, ci adversaire yi nga mujjee bëreel, loolu ngay wax ci combat bi. Adversaire bu mel ni Lac de Guiers numéro 2 tey, est-ce que sañ nga jàkkaarloog moom naan ko sëgg jàpp siggi mu jeex?
Déggoo lu ma la wax, Baye Balla, Lac de Guiers lu mu indi arrangé na ma. Lac de Guiers 2 lu mu indi arrangé na ma. Bu bëree ma jàpp ko daan ko, bu xeexee ma duma ko, bu tayee ma dàq ji ko jàpp ko daan ko.
Moo doon te yaa ngi dégg.
Maa ngi dégg kay. Doxalal.
Loolu yow laa koy bàyyi.
Ok. Aja, jërëjëf Prince, maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu ñi ci sa ginnaaw, Tukal Mbaaya, Papi, gaa yëpp maa leen di nuyu bu baax. Sama première question mooy Prince, dañu xalaatan ne combat bi da nga ciy tukki, lan moo waral finalement voyage bi amul?
Waaw, moo daan sant Yàlla rek. Waaw, xëy na daa jotagul rek, mais ñaaxuñu dara, ñu ngi fii di si gis suñu bopp bu baax a baax. Heure bu ko Yàlla tuddee, waaw, day am. Waaw, mais ñu ngi fii daal, suñuy coach diñ teg ay coono yi méttee métti, muy coach Zo ak coach Codé, ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu tamit suñu président écurie Père Ndaw.
Pour l'instant fii ñu toll nii, état physique bi fan la toll?
La 14 bu ñu simee ko, gars yi dañ si xam dara. Instant bi moom amatul lenn lu ñuy nëbbu, la 14 ñëw na ba pare.
Ok, bu dee ci côté mental bi aussi tamit fan nga toll?
Man daal de fer laa yor, man ko ñu sportif laa juddoo. Cadre yaa ngi nii toog, ñoom kapi, ñoom Zal Bambara, keneen ak keneen. Waaw, man damaa dund sport lu fii nii, kon amul lenn loo xam ne daf may jaaxal. Conscience tranquille chaque jour, xale bu ndaw laa.
Ok, pied gauche, pied droite, ndax seen bëre yi am na ak wuute yéen ñaar?
Ah, pied gauche lay teg, pied droite laay teg, dañuy jege wonto, dañuy daje rek, fu ma ko jàpp jël la.
Ok, par rapport ak bëre bi, gis nañ ne mbër bo kon de bàyyi ma waay, gis nañ ne mbër boo xamante bi nii la, mën naa bëre 5 minutes, mën naa bëre 15 minutes, mën naa mi-temps, te aussi mën naa bëre combat bu gaaw. Te dañuy gis ne yow dundagoo coono ci làmb, combat yi nga bëre yëpp une minute, 2 minutes combat bi jeex.
Waaw, loolu yëpp liggéey, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Sunu combat nu mu ñëwee dañ koy abrégé, mais Lac de Guiers duñ tardé si dara. Xanaa ñu bañ a jàppante.
Léegi Prince, man damay dellu si waat ci bëre bi, parce que Lac de Guiers bokk na ci mbëri yi gën a naqaree bëreel. Arbitre génn seen digg, arbitre sifflé combat bi génn seen diggante, ngeen runkum daje. Ñu ci bëri, Lac de Guiers mooy mbër moo xamante ni ba léegi mënuñu ko boole ci mbër yi nga xamante ni dañu nekk ci fin carrière. Ba léegi mbër mu mu am dañ naan mbër mi am na problème, am na adversaire bu coriace ndax doole ju nekk ci moom. Arbitre génn seen diggante, ngeen runkum daje yéen ñaar, kan moo ëpp doole?
Arbitre génn suñu diggante, maa ko ëpp doole aller retour, maa ko gën a nekk xale, maa ko gën a soxla. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers champion la, dañ koy respecté, mais bu arbitre sifflé dina xam ne lépp dëgg la.
Dégguma nga ne.
Baye Balla.
Waaw.
Ma ne la bu arbitre génnee suñu diggante, maa Lac de Guiers 2.
Ngeen runkum daje.
Déggoo lu ma la, ma jaay ko sama bakkan, maa ko gën a soxla. Yaa ngi dégg, man dañ maa yónni yàqamti ma, sama combat yëpp final la. Man sama combat yëpp damaa jàpp ne final laay bëree.
Bu combat bi gaawee yéen ñaar, ku gën a gaaw, ku ëpp rapidité?
Baye Balla, doo gan si làmb. Lac de Guiers ëpp ma dara si làmb. Ji daf ma jiitu si làmb rek, mais bu digg gaaw digg géew gaa arbitre sifflé, Dañuy xam ne amul lu ma ëppale si làmb.
Bu combat bi yéexee ngeen cons, ngeen war a cons combat bi.
Ma bëre loo ko ba mu bàyyi daan ko. Man damaa bëre fooyee mbabat. Yaa ngi dégg, amul lu ma jaaxal si bëre. Yaa ngi dégg, noonu la demee nag.
Prince, nga bëre loolu Lac de Guiers ba mu bàyyi nga daan.
Déggoo lu ma la wax, ma bëre loo ko ba mu bàyyi. Waaw, bu arbitre sifflé amul lenn lu may wàññi si lu ma doon bëre. Lu ma doon bëre laay bëre, toog sama tànk dox si kaw Lac de Guiers, jàpp ko daan ko.
Balaa may jox Aba, dafa am ku ma dee léegi ne ma question bi nga ko posé woon, posé waat ko ko, ndax dafa mel ni déggul li mu wax.
Mooy lan?
Mooy est-ce que coup bi mu jëloon ci Modou Anta war na ko jël ci Lac de Guiers, ndax mën naa yàq lamb?
Bu ma jeekoo bu ma yërëm, mais fu ma ko jàpp dina xam ne lépp dëgg.
Jërëjëf. Gars yi ñu ñëw, gars yi ñu ñëw, gars yi ñu ñëw, am na solo. Prince, Prince, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Pikine, rawatina ginnaaw raay gox bi ñu nekk, di nuyu kilifa yi fi nekk, di leen jéggalu, di leen baalu àq. Di nuyu ki nga xamante ni mooy monument Pikine, muy grand Pape Sarr, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax ak grand Thiat mi. Man question bi ma jëm, Pikine dañ def benn sortie dimanche passé. Boy Niang bëree combat boo xamante ni combat capital la. Mu nekkoon combat boo xam ne daf ko waroon gagné. Yàlla def safaan. Prince, nga nekk xale, Eumeu Sène bëre ak Ada Fass bu yàggul ñàkk. Ama Baldé nekk ci ay jafe-jafe. Prince, tey nga nekk xale, war a def dimanche le 14 incha allah sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2, muy mbër moo xam ne ni Baye Balla waxoon. Benn défaite lañ ko gisee, mooy bi ko Eumeu Sène daan. Bien vrai que am na ñeneen ñu ko daan, mais defuñ ko wëlbëb gàng. Nga war a jàkkaarloog moom. Prince, est-ce que pression boobu Pikine bëgg laa yëpp, pression boobu ne la Prince yaa fi sës, yaa fi des, yaa ngi siy génnee, est-ce que pression boobu di nga ko demee arène nationale dimanche?
Waaw, comme nu nga ko waxee rek, Boy Niang champion la, mbër la, ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di ko encouragé. Waaw, ñoom ñooy suñuy mag Pikine, di ko encouragé bu baax a baax. Champion la, ndax ku ko daan champion la, démérité wul. Waaw, mais ñun ay doomu banlieue lañ, dañoo judd ci pression ba toll nii, dara jaaxaluñ.
Ma dégg saa su ne booy wax commencement ba fi ñu toll nii, toujours da nga naan Lac de Guiers lépp lu mu andi fekk ko fi, lépp lu mu andi fekk ko fi. Man dama jàpp ne séddoo ko dara, war a signature ngay waxee, point de presse, wala noonu nga war a bëree incha allah dimanche.
Man du ma wax lu nekkul si man, sama combat yëpp seetaan nañ ko.
Am na solo, Xalil, ñëwal.
Aya Prince, ñoo lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Question bu may njëkk a posé Prince mooy gis nañ à chaque fois sa adversaire lu muy jëli mbër bëriwul, day réservé wu. Est-ce que tey jii bu Lac de Guiers taxawee sur place nanguwul jël benn initiative, ndax Prince li nga xam ne dañ la ko conseillé pour nga mën a réservé wu, lire sa combat stratégiquement, ndax di nga jëli ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2?
Xale, ñun décision la ñuy bëree, dañoo jël suñuy décision bu baax a baax si combat bi, ñëw jëlee fi Lac de Guiers. Waaw, nekkul loo xam ne ay waxu mooy loolu la. Yaa ngi dégg, dañoo ñëw pour mooy loolu, relever défi bi, jëlee ko fi. Noonu la demee nag.
Sama deuxième question mooy gis nañ sa adversaire bokk na si adversaire yi nga xamante ni lamb yu gën a duré ci li nga xamante ni mooy lamb ji, ñoom moo ko bëri si diggante mag ki nga xamante ni mooy Boy Niang, si diggante mag ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, si diggante mag ki nga xamante ni mooy Siteu. Tey est-ce que Prince xaar na lamb ju duré si diggante mag ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2? Jaajëf.
Waaw xale, ñun daal déggoo lu ma la wax, làmb la daal, mais dinañ indi lu ne si ñun bu baax a baax, dinañ indi lu ne si ñun, exploité ko, supporters yi ñëw jubilé. Loolu kese lañ seetal Lac de Guiers.
Ok, est-ce que da ngay confirmer grand contre petit yi fi jaar yëpp? Gis nañ ne petit yi mayuñu dara grand frère yi, yow yaa des.
Modou Anta, déggoo lu ma la wax, le 14 incha allah dinañ xam ne man mbër dëgg laa.
Ok, am nga mille chance pour def lu Balla Gaye defut wala lu Eumeu Sène defut wala Boy Niang. Muy ñun ñi mujjee dugg ci làmb yëpp, gisuñu defatu Lac de Guiers ba toog ci kawam, parce que 25 décembre 2004 ba tey mbër daanu ko toog ci kawam. Est-ce que Prince mën naa prouver loolu?
Xaar leen ko dimanche incha allah.
Ok, sama dernière question ci côté mobilisation laay wax, parce que gis nañ ne yéen ñetti booy yéen lañ koy jiiñ, muy Ada Fass, Prince, Diop 2 ba ci Liss Ndiago ak Mor Kankang. Est-ce que Ba tey day ñëwaat rek muy Ada Fass, Diop 2, Mor Kankang, Prince. Est-ce que mën nañu xaar dimanche nga relever le défi, won na leen man maay seen patron ci mobilisation?
Waaw, di waat samay supporters yëpp. Waaw, man mooy loolu, jaaxle ma si ñoom benn yoon, ndax dañ koy jaayante bu baax a baax. Waaw, ñu ngi woowaat ñëpp, fépp fu waaye mënti nekk di bëgg Prince, ñu ngi lay woo combat bi, nga teel a ñëw stade, ñu feesal stade bi, bëre bëre bi, daan daan bi.
Ok, dernière question ma jox Baye Balla mooy 2022 bi nga dugg ci làmb, moom boobu dafa fekk mu def année blanche. Lan moo la may chance nga def ay performance ba seen combat taxaw yéen ñaar? Jërë ngeen jëf.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, liggéey rek a waral loolu, ndax dañoo bàyyi lépp jàpp làmb. Ñuy dégg xam nañu bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant tamit ñu ma si jàppale ba ma yegg si fii, rawatina sama ménagère. Waaw, parce que ñun tamit dañoo ñëw si làmb, laa ngi dégg, pour nekk ay champion, yaa ngi dégg, indil waa Pikine roi des arènes bi. Waaw, ñun suñu mébét yëpp loolu la, di waat Pikine waa yëpp ñu ñëw gën see jàpp, dooleel ma, kàttanal ma. Lac de Guiers xalaatuma si moom dara.
Léegi balaa ngay woote Prince, dañu gis Prince di dégager confiance bu doy waar ci digganteem ak Lac de Guiers. Entraînement bu intense la wala confiance boo xamante ni waa Pikine ñoom ñoo la ko ñoom ñoo waa Pikine ñoom ñoo la ko jox? Dañu gis combat bi bi mu commencé, bi mu taxawee ba léegi, dañu gis ngay dégager confiance bu garaaw. Doole la joo xamante ni dafa nekk ci Prince, wala da nga gëm ni da nga gën a doon jàmbaar ci biir géew Lac de Guiers numéro 2 la, wala lan moo xew? Mais confiance bi daal bari na, mayoo Lac de Guiers dara ci combat bi.
Waaw, bàyyi baa la, sant Yàlla daal. Ñun ay doomu Pikine lañ, yaa ngi dégg, rawatina ñu juddoo Guinaw Rail ba toll nii, amuñu leen lu ñuy ragal. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers adversaire dañ koy respecté, mais xam nañ lu ne si ñun, gëm nañ ko, te heure bu ñëwee dañ koy wane, muy Lac de Guiers ak ku mu mënti doon. Yàlla na Yàlla def jàmm bala 14, incha Allah.
Léegi ñu bàyyi la kon nga woote, ndax bis bi nga jëm moom xam naa ne ah Pikine ñoo la war a gunge. Gis nañ Géejawaay nag 100 %, 100 % bi ñëpp a génn. Ah 100 % bi ñëpp a génn, ndax combat bi xam naa ni daf leen a jaral. Kon dañ lay bàyyi nga woote.
Ñoom xam nañ ma bu baax. Bu leen neexee ñoom ñëpp nañ indaale seen ngemb dimanche.
Ah, nga ne déggu ma, nga ne?
Waa Guédiawaye xam nañ ma bu baax.
Nga ne bu leen neexee.
Ñoom ñëpp nañ indaale seen ngemb.
Jackson a fa génn, Balla Gaye, Sa Thiès, ñoom ñëpp a génn nag. Géejawaay tey Balla Gaye mi ngi fa, Jackson mi ngi fa, Sa Thiès mi ngi fa, ñëpp génn nañ, ñoom ñëpp ñu àndaale seen ngem.
Man la Prince, amuñu fenn sens interdit. Ñoom xam nañ ñu bu baax, waxante wuñ moo daan ndax xam nga lépp.
Léegi ñu bàyyi la nga woote, nga woo waa Pikine.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Guédiawaye boobu. Waaw, di sant tamit ñu fi teew ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant indien bu baax a baax, ku lim jum. Waaw, yaa ngi dégg, di santaat bu baax a baax sama staff, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant sunu waa koñ bu baax a baax, di leen masawu. Waaw, yaa ngi dégg, sans autant nag di remercier tamit, yaa ngi dégg.
Pape Sarr, ñu ngi koy nuyu, le monument de Pikine, Papi Ndiago Mbaye bu ndaw.
Di sant ñëpp, comme ni ñu koy waxee rek, di remercier sama sponsor Go and Fun boisson indien, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ku si mel ni ñoom Papa.
ñu ngi nuyu ñëpp,
Waaw, di sant bu baax a baax sama papa Amadou Seck, borom Eurogerm, ak seex yi, doomam yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Momar ak Mamadou. Di sant bu baax a baax Eumeu Sène, Fallou l'an 2000, sonn na si combat bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant tamit Ama Baldé, Boy Niang, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, Père Zil Bale, ñu ngi koy nuyu, gis nañ taxawaayam, coach moom xam ne cosaan, Pape Sène, Tawfekh Production, autorité Pikine yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant tamit honorable député Mame Diarra Bey. Waaw, di sant sama fans yi ak sama supporter yëpp, di sant Père Dégol bu baax a baax, Père Xës, waaw, Thiam Sondel, Zoro, Cheikh Wade, Talawa Fall, Grand Bilal, Daouda Mbow, waa Amitié Fitness yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ku si mel ni coach Codé, coach Pam ak Bébé Sey, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant tamit sama coach Zo. Waaw, di sant tamit Ahmed Touré. Waaw, di sant Mouhamed Sey bu baax a baax. Waaw, Pape ak Bébé Sey ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Pape Demba capitaine, Malick Faye gendarme. Waaw, police Guinaw Rail ñu ngi leen di sant bu baax, di sant commissaire bi bu baax a baax ak commandant bi. Waaw, di sant waa commission musique bi yëpp, Seeku Thiaré, Souleymane Diagne, Ëllëg Gana, Daouda Diagne, Moussa Bari, Siri Diallo. Ñu ngi sant Pape Abdou Cissé bu baax a baax, Pape Matar Sarr, Samou Sarr, Ibrahima Sarr, Seydou Sano, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. International yi Mbaye Diagne ñu ngi koy woo si combat bi. Pape Dieng xbet ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant sama grand koñ yi. Waaw, di sant gars yi, sama gars yi chaque jour ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa écurie bi bu baax a baax, taxaw nañ ma si lépp. Yaa ngi dégg, di sant sunu sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di nuyu sama mbokku njaagoy bu baax a baax, rawatina sama mbokku mankaañ yi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax si combat bi. Di sant sama tonton Ignace bu baax a baax, di sant sama nijaay Fallou Bogo. Waaw, ñu ngi masaw tamit sama yaay bu baax a baax, sama yaay ant ñu ngi koy masaw bu baax a baax. Waaw, di sant Serigne Baxayda bu baax a baax comme ni ñu koy defee. Waaw, Mouhamed Dramé, futur maire Hann Bel-Air, ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. Di sant Assane Kane, di sant tamit waaw maam góor bu baax a baax borom Thiès. Waaw, di sant Aline Fall bu Kéni, di sant tamit Philippe Kéni bu baax a baax, jàpp na si combat bi. Di sant tamit waa bokk benn baat bu baax a baax, gis naa seen taxawaay. Waaw, di sant Mouhamed Ndaw Tyson bu baax a baax, économie Pikine, sànq ba ñuy génn woo nañu. Tonton Lamine Tall ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant gars yi daal, ku lim rek juum, mais ñu ngi sant ñëpp, di sant sama tonton Raymond bu baax a baax. Bouba Soumaré ñu ngi koy sant bu baax, di nuyu waa Daaru Salaam bu baax a baax, rawatina tamit waa Touba, waa Popenguine, fépp waay mun di nekk di bëgg Prince rek, ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa Parcelles bu baax a baax, rawatina waa Grand Yoff, ku lim rek juum. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, mafia Rio bi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, bisakin yi, jigéen yi, ñu ngi sant ñëpp, Marème Nar, Vanessa, Mama Kara, ñu ngi sant ñëpp, Daaro Gueye. Waaw, ku lim rek juum. Ñu ngi sant tamit indien bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee, di sant waa Guinaw Rail yëpp, rawatina waa Pikine, amuñu seen fay. Waaw, di masawu ñëpp, rawatina tamit waa koñ bi, di leen masawu, di leen jégalu bu baax a baax. Di woo Ablaye Timbo bu baax a baax, Isaaga Diop, Ablaye Kane, Thierno Ndom Ba. Waaw, monsieur le maire Guinaw Rail, ñu ngi nuyu ñëpp, ñoom Waly Ndiaye, ñoom Pape Diop, ñu ngi leen, ñoom Laay Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp comme ni ñu koy waxee rek, ku lim rek juum, mais kontaan nañ si ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di wax gars yi daal, jour si la 14 incha allah, ñu bëreloo Pa Ansu Cissé ba mu sonn, jàpp ko daan ko. Waaw, sama otaan nag mafia Real bi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama mag Vepa bu baax a baax.